Allahumma salli ala sayyidina wa nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam, ginnaaw bu ñu santee Yàlla, julli ci sangu-sang yi Seydina Muhammad. Ñu ngi jaajëfal mboolem koo xam ne tey teew nga ci jeetaay bii, moo xam ñu xam la mbaa ñu bañ laa xam, moo xam ñu miin la mbaa ñu bañ laa miin, ñu ngi lay siyaara. Dana yonent bi Muhammad mooy yonent bi Yàlla bi. Ñu ne islaam nag, képp koo xam ne waxoo ñaari seede yile, ñu ne ko sa jaamu Yàlla kon du wér, kon doonuloo julit. Waaye wax nañ dëgg. Waaye nag ñu xam ne kon laa ilaha illallah dafa am ñu koy seede xam ko, am ñoo xam ne dañ koy seede te xamuñu ko. Ndax buñ ne laa ilaha illallah, ashhadu an laa ilaha illallah, kooku yaakaar naa ne Yàlla waxu ko. Waaye ana kan moo ko wax nag? Mooy jaamu Yàlla ji moo ko wax. Jaamu Yàlla bi moo taxaw ne ashhadu an laa ilaha illallahu. Seede googu mu seede nag, lan moo ko ko yóbbu? Ndax buñ ne ashhadu an laa ilaha illallah rek, seede gu njëkk bi dafay laay kuntu kanzas maxfiyan lam uxrafa. Ñaareelu seede gi nag ci suuf lañ koy waxee. Waaye nag ki njëkk taxaw ne ashhadu an laa ilaha illallah, moom ana fan la demoon, ana fan la tukki woon? Kooku nag moom lañ njëkk a waxtaanee, ndax nee nañ ne yonent Yàlla Muhammad dafa riñaan dem ci asamaanu juróom-ñaar ngir lan? Seeti subhaanahu wa taala, seeti Yàlla borom jaam ñi. Ñu gis ne ba mu demee am na ci fu mu jaar ba yegg si fi nga xam ne tey akasa foofee lañ ko nangulee muy Muhammad, muy ci kaw suuf siile. Ba mu demee day wax nañ ko ne yow Muhammad, benn baat lañ joxoon yow mii, benn baat lañ lay jox tamit, te moom lañ joxoon ñi nga xam ne akasa ñoo la fi jiitu woon. Waaye ana ñi ci jiitu woon xamat Muhammad, kenn ci ñoom mënut woon wax ashhadu an laa ilaha illallahu wa ashhadu anna Muhammad rasulullahi. Yonent yi jiitu woon yépp à part moom amewuñ ko noona. Moo tax ana kan moo ko war a wax? Mooy yonent bi rek moo waroon a wax ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad rasulullahi. Ginnaaw riñaanam ba, riñaan boobu nag buñ koy wax, suñu mbokk yi nga xam ne moom la ñu bokkal diine nañ koy déggee ak nuñ koy déggee du benn. Ana lan moo di riñaan ba? Ana lan moo di tukki bi? Kenn ku nekk ci ñun dangaa tukki woon ci Yàlla, dangaa toogoon ci barab, Yàlla na la kuntu kanzas maxfiyan lam uxraf fa ahbabtu xalqan. Man ba ma nekkee koom, ba ma nekkee ca kënsu ba kenn xamuma, waaye ba ma namee ñu xam ma dama amal mbindeef. Mu ne ca mbindeef boobu lañ koy xamee. Mbindeef boobu nag moo tukki dem ci Yàlla ngir xam ko. Ana fan la jaar? Ci cheikh mu rabbi wa rabbi ruuxu yarada ilallah. Cheikh mu rabbi boobu maanaam tey doonoon na Jibril ci jamono yonente bi, ndax buñ toppee taarix bi ci yéen Jibril lañ mën a jàpp ci yéen. Waaye Jibril bés bu Yàlla sax góor Yàlla dañ koy teg bët. Jaam boobu taxaw ne ñu ne ko dara nekku fi lu dul Yàlla, mu daldi jaaxle. Dara nekku fi lu dul Yàlla te may gis asamaan, dara fi nekk lu dul Yàlla te may gis suuf si, dara nekku fi lu dul Yàlla te may gis nit ñi, dara nekku fi lu dul Yàlla te may gis ndox, dara nekku fi lu dul Yàlla gis naa géej, te ñu ne dara nekk fi lu dul Yàlla. Ana loolu naka la demee? Jaam boobu nag ndof googu dal ko, waaye dañ ne ku jaarul ci ndof googu doo mën a tukki ca pays suñu borom ba. Mu daal di xaatir ci biir loolu boppam, munu koo dajal boppam. Moo tax kenn mënut yóbbu sa bopp ci Yàlla, dañ la fay womat. Bañ ko womatee mu dem ba ci pays suñu borom bi, leer Yàlla leer ko nañ. Aha, kooku nag moo wàcc ci suuf ne ashhadu an laa ilaha illallahu. Kooku moo mën a seede suñu nekkinu borom bi. Ki taxaw riñaan ci pays bi, riñaan ci Yàlla, dem ba ci suñ borom, dem ba yegg ci Yàlla, ba xamee tajiliyaatu Yàlla, xamal amali amalinu Yàlla, xamal lépp Yàlla, kooku moo taxaw mën a taxaw ne ashhadu an laa ilaha illallahu. Maa ngi seede ne dara nekku fi, kenn du seede loo xam.
Moo tax moom mi ko wax mu ne bu leen seede lu ngeen xamut, wa ma shahidna ila bi ma alim na. Moo tax ku seede na laa ilaha illallah, dara nekk fi dul Yàlla te xamoo ko, def nga kafaaratul islam, maanaam wax nga lu dul dëgg. Moo tax ku tukki ci pays suñ borom bi ba wàcc, kooku rek moom mën a taxaw ne seede naa ne dara nekkul lu dul Yàlla. Kon Yàlla borom jaam ñi, kooku da nga koy seede nag. Waa kay, kon kooku ki nga xam ne tey moo seede ne dara nekkul lu dul Yàlla, kooku noonu moo wàcc ci suuf tajilyaat jëmmi suñ borom bi ne day ana noo seedee Yàlla? Yàlla day seede naa ko ci nekkinam bi yépp, ndax laa ilaha illallahu. Ba ma téenee asamaan, liir naa fa la may tegtal ne Yàlla rekk a fi ne. Ma xool suuf, gis naa fa la may tegtal ne Yàlla fi rekk a fi ne. Lépp lu ma xool, gis naa loo xam ne daf may tegtal ne Yàlla rekk a fi ne. Moo tax suñ borom bu mu ma bëggee yóbbu ci Yàlla, daf ma dañ mën a iqra, jàngal sa turu borom bii. Waaye njàng moomu nag moo réelal ñenn ñi. Njàng moomu, képp kuy dem ci Yàlla, boo jaaree ci am njàng doo ko xam, ndax Yàlla kenn du ko jàng. Moo tax ki mën a taxaw seede baat laa ilaha illallah, bu ko jaaree ci am njàng du xam Yàlla. Moo tax njàng boobu sottiwul woon ci yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Njàng mi sottiwul woon, ndax dañ ko ne iqra, jàngal sa turu borom bi. Mu ne ana bi xaari, lan lay jàng? Jibril foog ne moom nañ ko tijjilee baat bi noonu, lépp lu dox ci kaw suuf noonu la baat bi tijjee ko ci yow. Mu ne ko bul ma fontoo, sama borom nee na jàngal. Mu ne ana bi xaari, lan lay jàng? Munut woon jàng ndere xamut li muy jàng lan la. Kon ku xamut Yàlla mënoo koo seede. Yàlla jaam bu ko xamut mënoo koo seede, mënut ne. Moo tax balaay jaam di seede Yàlla da koy xam. Muhammad ne man mënumaa jàng li ma xamut. Mu ne turu Yàlla bii fees dell ci kaw asamaan si, fees dell ci diggante bi, fees dell ci lépp lu ñu teg ba turu Yàllaa nga fa. Mu ne jàngal sa turu borom bii boo bëggee yegg ci moom, ndax kat néeg danga koy jaaree ci buntu ba. Mu ne an lan mooy buntu Yàlla? Mooy turam ba Allahu, muy alif laam laam asaxeer, muy ab tegtal ci nguur Yàlla.